Ayca am internet, ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, na moon naa leen ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité Kawtef, comme niñ koy defee rek saa su ne, bu ñu déggee bu doy waar rek daal di koy indi. Mbokk internet yi nag, lii xew ca l'hôpital Abass Ndao nekk lu doy waar loo xamante ne si nag il faut rek ñu dut ci baaraam. Daf ci am ñoo xamante ne si en fait dañu doon def usurpation de fonction, maanaam ñoo xamante ne si dañuy wër di nan ko ñoom ay personnel de santé lañu te fekk duñu ci dara, naan ay médecin lañu, ay infirmier lañu, te ndike yoo mësuñoo sax jàng santé. Te man li ma jaaxal, ci biir hôpital bi la ñu nekk, maanaam nit ñi buñ ñëwee ñu dogale leen ne dañ leen di faj, di jël xale yi di leen circonscrire, di leen jongal, ngeen baal ma ci kàddu bi, te fekk na mënuñu. Léegi nag xale yu baree bari dañ ci jëlee ay complications ak ay séquelles yoo xamante ne si nii ñoom xamuñu fu ñu koy waxee, parce que nag mënoo tari loo xamante ne si jàngoo ko, mënoo ko inventé. Santé moo nekk loo xamante ne si lu fragile la à point que wala au point que mënoo nga def li nga xamante ne si muy réciter te jàngoo, n'est-ce pas? Dafa nécessité benn jàng boo xamante ne si wala benn attention boo xamante ne si mu ngi noonu. Léegi nag mbokk internet yi, leen di scandale bi mooy parce que responsable yi teg nañu leen loxo, directeur hôpital bi bi ñu leen laajee ñoom nee nañu xamuñu woon ni ñu ngi ñii ñu ngi ci biir hôpital bi. Abass Ndao genre hôpital bu mag a mag la, structure yi dafay bari, département yeeg yooyu noonu dafay bari peut-être, mais tamit est-ce que c'est une raison boo xamante ne si ni yow day tax li xew ci sa biir hôpital bi nga xam ne yow yaa ko jiite doo ko daal di xam, wala nit ñi duñu ko yéegal, maanaam di la ko rapporter, di la ko yéegalal ba ci kaw? Loolu aussi war nañ si wax. Leen di scandale bi daf ci am koo xamante ne si ni nag ndeysaan dafa ñëw. Kooku bi mu ñëwee moom dafa amee goitre, moom goitre la amee. Bi mu amee goitre nag mu ñëw foofu noonu. Bi mu ñëwee nag ñooñu dogaale ko ne ko nag da ngay indi 400 000, il faut ñu opérer la ci mois de décembre. Décembre bi passé laa leen di wax de. Mu yëkkati 400 000 francs wam jox leen ko, amaatul suivi, toppul, demul, lijjanti wuñu, maanaam ñoom jéemuñu ko opérer, jéemuñu see def dara, parce que buñ ko bëggoon a opérer sax tey jii mënuñu ko opérer, parce que li ma leen wax rek, xam-xam bi nekku fi, mën-mën bi nekku ko fi. Man bu fekkonte ni tey jii ñoo xamante ni lii sax dañoo jàng santé, xaaruñu fa seeni diplôme war a nangam ak sangam sax, j'aurais pu comprendre ñu ñëw parce que am nañ ci au moins expérience te mën nañ caa bañ a lor nit. Mais ñii dañoo boole di usurper ba pare nag di mettre la vie en danger des autres, la vie des autres ñu di ko mettre en danger. Yooyu noonu yëpp ay chef d'accusation la yoo xamante ne si dañ leen koy toppee. Léegi nag biñ ne ko décembre dañu lay opérer, il faut nga yëkkati 400 000 nga verser ko dans l'immédiat, joxuñ la reçu, wala boog buñ la joxee reçu, faux reçu la, xooloo gisoo, nga yëkkati 400 000 yi nga jox leen. Léegi nag ñooñu nekk di leen topp seen ginnaaw, di topp seen ginnaaw, di topp seen ginnaaw, parce que décembre ba léegi dafa yàgg, ñu ciy topp, di ci topp, di ci topp, di ci topp, mënuñoo fexe ba am ñoom lu ñu bëgg. Ba pare patiente bi ndeysaan nga xam ne moo amee woon goitre, affaire bi di gën di aggravé wu. Ñoom mënuñoo dem benn hôpital parce que lañ yoroon yëpp jox nañ ko ñii, mënuñoo def leneen, ñu ngi tënku taxaw, ñu obligé nag daal di porter plainte. Loolu moo éclaté affaire. Ñooñu bi ñu ñëwee ci la ñu découvrir que ni que ndekki ñii nekk fii nii di jéem a faj, te nag li ñu jël ci ay doomi aadama à risque ne dañ leen di faj, kenn xamul nu mu toll. Ñi nga xamante ne si ni nag faj nañ leen, ñu jëlee ci ay séquelles, kenn xamul nu mu toll. Xale yi nga xamante ne si ci wàllum circoncision la ñu yàkkee seen aduna, kenn xamul nu mu toll, parce que ñoom ñëpp, xale yëpp dañoo gis ni que dañoo am ay complications. Amul xale bu nga xamante ne si am na ci jong bu jaar yoon, parce que mënuñu ko. Léegi nag dañ ko doon jéem di xool nuñ ko tâtonner, bu ko defee nga fay leen. Je sais pas, xale yi, je pense que ay 10 000 francs lañu war a fay. Loolu moo tax en fait nga jël àdduna xale bi nga yàq ko. Léegi nag man li ma jaaxal mooy ñoom nan la ñu def ba nekk ci biir hôpital bi di fa liggéey, di fa def li nga xamante ne si ñu ngi ko fay def te kenn yëgul, kenn tinul. Dëgg am na nag ñu yëg moom, am na ñu tin moom, ñu yëg ak ñu tin moom dina ci bari mu loolu mënu see ñàkk à la kulial. Ñi yëg ak ñi tin bari na. En fait kay dañu naan nan la ñu def ba corrompre ñooñu ba ñu noppiwaale ko, affaire yi yëgul, parce que bi ñu ko dalee def yàgg na. Réew mi nag jamono ji affaire u njublang yooyu daf cee bari, mais nag bu ñu demee ba di ko gis ci wàllum santé ak ci domaine boo xamante ne si ne ay domaine u këyit la, dafay daal di xaw a doy waar. Parce que it am na ñoo xamante ne si 5 minutes yu ñu jàpp it ñu bokkul ak ñii nga xamante ne si tey jii dañ ne que ay faux médecin la, ñoo ñooñu noonu. Ñii ñu jàpp tey jii nii ñoom ci état civil bi lañ leen jàppee.
Maanaam ci mairie bi, mairie bu Thiaroye lañ leen jàppee. Juróomi nit lañ te ñaar ay kii lañ, ay officier d'état lañ. Maanaam état bi moo leen jël reconnaître leen, ñu toogal ko ci mairie bi. Cinq personnes yoo xamante ne si dañ doon falsifier ay këyitu juddu aussi tamit ñu teg leen loxo. Ñoom seeni ay registre lañ yoroon. Bu fekkee da nga ñëw par exemple nga judd, mosuñu la déclaré, da ngay ñëw ñoom ñu jéem laa xool nuñ la amalee këyit. Bu fekkente ni mooy xale yi nga xamante ne si dañu dem ba âgé, mënatuñu def examen parce que dafa am date limite par exemple, da ngay ñëw ñu defal la jugement ci lu gaaw, jël këyit jox la. Këyit gi foo ko jël nga présenté ko, dañ lay gëm, ndeke c'est pas authentifié, c'est pas certifié, juge laalu ko, juge gis ko. Xam nga loolu fraude la. Ndeke bu fekkente ni yow da nga jóge biti réew, maanaam nga jóge ci sous région bi, ay Mali, Côte d'Ivoire, Guinée, nga ñëw Sénégal, amoo këyit, nga ni da nga bëgg këyit, amoo carte d'identité, nga ni da nga bëgg carte d'identité, da nga ñëw ñu defaral la. Te bu ñu lay defar ci seen registre bi lañ lay bind. Registre boobu nag c'est pas reconnu par l'État parce que juge gisu ko, maire gisu ko. Maanaam daal ñoom ñoo nekkoon seen coin, nga yëkkati 2000 wala par 4000 di leen neexal, ñu lay defaral ay këyit yoo xamante ne si sama genre gi man boo génnee ci mbedd mi koo ko présenté mën nañ koo nangu, mais nag du dugg ci machine. Machine boo xamante ne si dafa rattaché wu ak état mënu faa dugg, mënoo cee def concours parce que gisuñu la ci li nga xamante ne si mooy registre yi. Ñoom nag noonu la ñu doon def. Jàpp nañ leen, cinq personnes lañ. Ñu xëyati fële ca l'hôpital Abass Ndao, ñu jàpp fa ay nit yoo xamante ne si ñoom it dañuy def li nga xamante ne si mooy usurpation de faux, ba pare nag di def mise en danger de la vie d'autrui, parce que mbirim santé c'est sensible. Wérgu yaram, da ngay gis ku am goitre ñëw, goitre ni mu métti, goitre bi di gonfler, il faut ñu opérer ko, nga jël 400 000 nit ki yokk ko stress, goitre bay gën di yokk, fajoo ko, utoo médicament boo ko jox, utoo ko ko booleel, nga jël xaalisam nga dóor ko. Waaye yow xaalisu malade moom ku ko néeg a jël moom ni ngaa doom potub néew de ku feebar ba ñëw hôpital. Mais tamit ñi nga xamante ne si ñooy malade yi, moo tax dañu war di am ñi nga xamante ne si ñoom la ñuy àndal, di am ñoo xamante ne si tey jii ñoo yor seeni ay suivi, parce que malade mën nga ñëw ànd ak sa douleur, doo xàmmee ki lay nax ak ki la dul nax. Ku sol blouse bu blanc taxaw sa kanam nii rek wala blouse bu blanche taxaw rek, nga ne ah, médecin baa ngi nii. Ñun infirmier bi buy romb nii sax, wala ki nga xamante ne si chef cuisinier la, mu ngi sol lu weex rek, docteur lañ lay woowee Sénégal. Ndax boo duggee ci hôpital yi yaakaar nga fa yóbbu pour bëgg a tane, moo tax yow tey jii koo gis nga ne ko docteur kaay. Xàmme woo kii nettoyé, xàmme woo kii def leneen ak leneen, parce que ñoom ñëpp en général seen blouse yi dafay xaw a ndiru, couleur yi mooy différencier wu. Léegi tey jii bu fekkente ni yow mii malade bi amoo koo àndal tey jii pour mu mën a distinguer personnel de santé bi, waxuma la non assistance sax, duñ la assister, waxuma la négligence bi des fois bi nga xamante ne si yaa ngi koy subir ci biir hôpital yi sax, mais mën nañ la ci nax ci yeneen anami nax. Xoolal waa ji nga xamante ne si daf doon muuma muumalu du dugg si hôpital yi sol blouse yu weex. Boo ko gisee nga jàpp ni que infirmier la buy romb wala brancardier la wala dara, te fekk ni day bàyyi ba yow malade bi nga xaw a gëmm wala dara, mu jël sa téléphone dugal ci poche am, te day wër naan la ça va, ah, di la kii nii, di la dalal nii nii nii, yor benn papier boo xamante ne si daf ciy bind que ni dafa bëgg ndimbal, di ñëw di ko nii, di ko def nii sage femme yi naan leen nii. Léegi bu ko defee ñooñu aussi tamit ndeysaan dañu koy yërëm, yëkkati dara di la ko jox. Ndeke yoo boobu muumawul, boobu kiiwul, tëxul. Mu jël téléphone yi. Benn jour mu dugg ci benn hôpital Dakar, jël téléphone sage femme bi nekk foofu noonu. Sage femme bi xàmmee na ko te xam na ni que moom moo jël téléphone am. Sage femme bi bàyyi mu dem. Ñu toog ay diir, ndeke sage femme bi porté woon na plainte. Waa ji moo xam naa fàtte na ni que sage femme bi ñëwoon na fi, wala boog jàpp na ni que sage femme bi fàtte na. Mu ñëw taxaw, commencé waat di muuma muumalu. Sage femme bi ne ko toogal ma dem wuti ji weccet. Mu toog, sage femme bi dem woo police. Police biñ ñëwee ba poñe ko rek dafa wax. Ñu ne ana téléphone bi? Mu ni jëlul téléphone bi, te pourtant moom moo ko jël. Léegi policier bi ne ko léegi yow jëloo téléphone bi, léegi muuma muumalu gi ngay def pour lan la? Mu ne dama bëggoon juste ñu sarax ma. Yàlla woo Yàlla, ñu fekk beneen téléphone ci li nga xamante ne si mooy poche am. Maanaam bi mu ko dalee def yàgg na, moom daal day wër di ramasse, di muuma muumalu, di wër di ramasse. Ñu def très attention ci li nga xamante ne si mooy hôpital yi. Hôpital sagam léegi nit ñi si jàkka yi la ñuy dugg di sàcc daalu jàmbur yeeg yooyu, kon ñu dugg si hôpital aussi tamit du leen jaaxal. Aussi usurpation de fonction yi bari na ci réew mi. Ñi nga xamante ne si ni duñu ci dara, xëy naan waaw man policier la. Chaque jour nga dégg ko fi ñu ni faux policier jàpp nañu ko fi parce que da doon escroquerie wala da doon am koo xamante ne si dafa bëgg a jël alalam.
Ñoo xamante ne si ay faux officier d'état civil lañu, yàgg nañ ko fii dégg. Lu ne nga fi gis en fait, lu ne am na faux, mais médecin, s'il vous plaît, médecin quand même. Hôpital yi war na am rigueur, war na am surveillance yoo xamante ne si nit bu fa liggéeyewul waru faa sax fréquenter, di toog di fa naan ataaya ba naan noo man médecin laa, di sol blouse comme yeneen médecin yi, te fekk na yow mi xamuñu ne que yaa ngi nekk ci biir hôpital bi di am ay lënc lënc ak ay gilaawaale yoo xamante ne si yaa ngi koy def, wala yow mi yaa ngi dogaale doomi aadama yi naan leen indi leen lii, dugg na fii, génn na fii, kaay ma opéré la, kaay ma defaral la lii, indi sa xale bi ma dugal ko ci saal ba di indi yenn xeetu complication. Man jàpp naa ne que négligence ci côté administration bi aussi tamit am na ci, war nañ ci gën a góorgóorlu bu baax, renforcer sécurité bi. Parce que nag faux policier, d'accord, day taxaw ci tali bi nangu li nga yor, xaalis lay nangu, c'est grave quand même, mais day nangu xaalis et tout. Faux agent ba tey dalay nax nii rek, nangu li nga yor, seen xaalis lañ soxla. Mais faux médecin mën na la rey, mën na la jural loraange goo xamante ne si dootoo xam foo koy waxee. Kii goitre bi daf ci gën a avancé, daf ci jëlee loo xamante ne si tey ji mënatu koo nettali fenn fenn, tellement que affaire yi dafa aggravé wu. Ndeysaan, imagine ñun la décembre lañ la war a opérer, décembre ba décembre ngi waaj a ñëwaat, jotoo ci opération, te yow la nga jot a dajale ak suus néew di 400 000 francs yëpp jël nga ko nga xëpp leen ko, joxuñ la reçu, joxuñ la garab, joxuñ la dara. Ñooñu au finish dañu mujj porter plainte. Ba ñu demee, directeur bi ne moom yëgul ni que ñii ñu ngi woon ci kii bi di def li nga xamante ne si mooy yenn pratique yi. Am na nag kuñ ci jot a laaj, mu ni moom ñii fekk na leen fi, mais lii jiitu nag juddoo, maanaam ñii yàgg nañ ci hôpital bi di def lii. Nee na nag am na ci ay médecins yoo xamante ne si sax dañuy accepter di collaborer ak ñoom. Loolu la wax. Nee na am na ci ay médecins yoo xamante ne si yëg nañ seen existence, mais dañuy collaborer ak ñoom. Je sais pas nag lan mooy contrepartie bi, maanaam ñooñu di faux médecins yi, lan la ñuy defal vrai médecins yi pour vrai médecins yi dëgg seen tànk ci li nga xamante ne si moo ci am. En tout cas scandale bu rëy la boo xamante ne si fan yëpp mu ngi secoué li nga xamante ne si toile bi. Ñu gën a vigilant, gën a méfier wu buñ duggee ci hôpital yi, xool bu baax a baax fi nga xamante ne si ñu ngi fay teg suñu ay tànk, nit ñi bañ ñu nax, nit ñi bañ ñu dupe, parce que nag santé dafa fragile te waruñu koo caaxaane, waruñu koo fobi. Ci structure bu mu mënti nekk, nit ñi mën nañ la nax, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Mbokk internet, tey nag kawteef bile laa leen indiloon, ma leen di ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Yéli Fall, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Maa pile moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Leena Thiaw ziar naa ko bu wér a wér. Aminata Si xaritu kanam, moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abi Doucouré moom it ziar naa ko bu baax a baax, macha Allah. Diène Ale Kër Basina, ñoom it maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Mariata ziar naa ko bu wér a wér, macha Allah. Ousseynou Wadden bi moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Diatta maa ngi koy ziar it bu wér a wér, macha Allah. Koli moom it ziar naa ko. Ndiémé Sène moom tamit maa ngi koy ziar bu baax a baax, ak kii di Mame Dia Rasoul ziar naa ko. Yéen ñëpp ñi nga xamante ne seen wàcc seen commentaire rek ci actualité Kawtef, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Li taala waxoon rek, ku lim mën nga bañ a jum, mais nag ku lim mën nga manqué le, kon ku ci manqué rek maa ngi ciy jégalu bu baax a baax. Aïcha Kanasatu ak Debbo ñoo nekkoon ci technique bi, di leen ziar bu baax a baax, di ziar la DG Say Latir, di leen ziar yéen, ñu joxante dig daje ba suba incha Allah. Attention nag, ku ci am expérience bu nga xamante ne si dund nga ko ci hôpital rek, mën nga ko bind ci commentaire yi. Kuñ ci mës a nax rek wala ñu turiyandele aussi tamit ci cas yu ni mel, mën nga ma ko bindal ci commentaire incha Allah rabbi, comme ça ñu gën cee mën a bàyyi xel, gën a mën a moytu, parce que réew mi moo toll foo xamante ne si réewu moytu la, parce que nag faux yi dafa bari, faux yi daanaka ñoo dem ba ñoo ëpp li nga xamante ne si sax mooy vrai yi. Kon nag ñu moytu bu baax a baax te xam fi nga xamante ne si foofu la ñuy teg suñu tànk pour nag ñu bañ ñoo nax ci yenn cas yi ni. Ay ci maa ngi leen di ziar bu baax a baax, mbokk internet yi, ñu joxante dig daje ba suba incha Allah rabbi. Ay ci bonne suite de programme sur Thiès Info International, ba suba incha Allah.